Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV, léppay leer.
Di wax booy, c'est-à-dire patriotes yi nekk foofu, nañ dem jëli ji président Ousmane Sonko. Antoine Diome yónnee na ay policiers ñu dem buntu kër Ousmane Diome, Ousmane Sonko, c'est-à-dire barricade ko, ne Ousmane Sonko du génn këram. Ousmane Sonko actuellement nii may wax yow, nañ ko interdire mu génn këram. Doomaraam boobu Antoine Diome dafa interdire Ousmane Sonko mu génn këram. Góor jigéen ñi ay ñoom Macky Sall, ñi jigéen ñi ngeen Sénégal, li ngeen war a xam mooy gis ngeen réew mi ay góor jigéen ñoo ko jiite. Gouvernement bu Sénégal ay góor jigéen kese la, ay góor jigéen lañ. Laa bëgg, dama bëgg ngeen dem booy nu mu tudd, gars yi partagé la ma vidéo bi na booy patriote yi dem récupérer ci Ousmane Sonko, mi ngi këram, dañ ko interdire mu génn. Ñu ngi foofu yóbbu fa ay policiers barricade ko, même jabaram sax, dégg nga maam, dañ ko boon a interdire mu génn. Jabaram ci boppam, Ousmane Sonko moo mujjee gunge jabaram pour mu jabaram mën a génn dem. Na booy dem récupérer ji Ousmane Sonko, dañ ko dem génne ji këram. Voilà, affaire bi lii la. Macky Sall xam na ni, dégg nga, munu ci gagner élection, xam na ko, xam na ni sénégalais dañoo wàccu ndayam, xam na ko, dégg nga. Tubaab yi la fi nekkal fu mu ne nii, tubaab yi ko téye ci bopp réew mi, tubaab yi ñoo ko ne Ousmane Sonko bu mu bougé, ñoo ko ne li muy def, li mu nekkee nii yëpp, tubaab yi ñoo ko sant. Macky, nu mu tudd, Macky Sall, tubaab yi ñoo ko sant. Léegi bu fekkee tubaab yi ñoo moom réew mi, dañ bàyyi Macky Sall mu nekk ci li mu nekk. Bu fekkee nag tubaab yi moomuñu réew mi, Sénégal ñun ñoo ko moom, nañ leen jug lijjanti ci sunu réew. Macky Sall mi nañ jàkkaarloo ak moom, génne ko réew mi. Wóor na Yàlla na booy dem, booy dem leen ngeen jëli ji Ousmane Sonko. Gars yi ñu ngi ko téye këram, dem leen fekk fa policiers yi dëgg seen ndey, comme que ñoom ay xaj lañu. Fekk leen leen foofu ngeen dëgg seen ndey, ñoom jugee fa, comme que ay xaj lañu. Comme ñoom dañoo jël seen bopp def seen bopp ay xaj, ñoom policiers yi seen bopp, parce que ñun ñoo leen di fay, ñun ñoo leen engagé di leen fay, ñu dem di liggéeyal Macky Sall, di liggéeyal tubaab yi. Policiers Sénégal yi, tubaab yi la ñuy liggéeyal, loolu na ko ñëpp xam. Policiers Sénégal yi, gendarme yi, tubaab yi la ñuy liggéeyal.
Net Bi TV.
Nekkaluñu fi, nekkaluñu fi, loolu am. Parce que lu ñu def nii teguñu ko fenn. Ousmane Sonko amuñu benn droit di ko tere mu génn këram, amuñu benn droit. Naka booy dem jëli ji, booy nañ dem jëli ji Ousmane Sonko. Gars yi partagé nañ vidéo ba ñëpp jot si. Booy nañ dem jëli ji Ousmane Sonko. Voilà, lii laa amoon pour message bu ma jàllale. Fu mu ne nii prisonnier lañ ko def, loolu mooy lan, fan lañ ko teg? Macky Sall ñu noonu jël suñu alal neex, jël suñu xaalis yi ko pasar pasare ci dëkk bi, di ko séddoo ak ay nitam, ay Farba Ngom, ah di leen ay doomam ngi noonu, ay doomam diggante Dubaï ak États-Unis ak Canada, foofu la ay doomu Macky Sall di doxantu. Léegi Ousmane Sonko moom amul droit génn këram. Ah, ana kilifa yi nekk ci réew mi? Ana ñu doon wax naan Ousmane Sonko dafa violent? Ana ñu ko doon wax? Ah, ana ñu? Na boo yëpp dem kër Ousmane Sonko, dañ ko jëlee ci par force. Policier ñu fa fekk nañu dagaal seen ndaye mu jeex. Voilà.